Bul takk jigéen par reconnaissance, takk ko ndax dafa yor li nga bëgg. Trois choses yi nga xam ne war ngeen ko xam. Ñetti mbir yi laa wax yi nga xam ne dafa am solo lool. Du par force wala obligatoire que ngay takk jigéen joo xam ni ba nga nekkee ci métit loolu mi ngi fi. Lii laa wax nag mooy première chose bi, mooy waruloo takk jigéen joo xam ni ba nga amul dara mi ngi fi woon. Ndax kàddu googu moo tax li ci ëpp ci yéen da ngeen di dugg ci ay tolof tolof, parce que danga ragal ñi la xam démb ak bërki démb di wax ci yow ne oo ba nga amulee moo fi nekkoon di la muñal, kon moom nga waroon a takk. Loolu ay kàddu la yoo xam ni dañ ciy manipuler ay nit, te it ay tolof tolof rek la leen di yóbbee. Danga war a xam ni gis nga ndaw soos wax loolu, bi nga nekkee ak moom yaa nekkoon li gën ci moom, ndax gisul woon leneen ku dul yow. Peut-être que ku jigéen ki su gisoon leneen lu la gën day dem bàyyi la. Pour yow yaa ngi nekkoon ci galère di souffrir, waaye moom lu mu gisoon mooy yow mi yaa nekkoon sauveuram. Kon nag na nga def attention bu baax, ndax waru la manipuler naan la fii laa nekkoon avant keneen. Jigéen du toog mukk ci relation boo xam ne du fa gañe dara, parce que moom ba nga nekkee ci galère di souffrir am na lu mu doon gañe ci yow, loolu moo tax mu desoon fa. Pour takk jigéen par reconnaissance, takk ko ndax dafa yor li nga bëgg. Alors bu la ci kenn poussé, déedéet, jël ko ndax dafa yor yow li nga soxla. Deuxième chose, du parce que dot bi dafa rëy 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 goo xamante ni dafa am solo que mbëggeel ni mu rëyee. Bu leen kenn nax, bu leen déranger wu. Dot bi la gën a cher, muy 15 millions, 10 millions, 20 millions, 5 millions, 4 millions, 2 millions, loolu warul tax ñu ni waa ji dafa bëgg jabaram, loolu moo tax mu jël alal googu yépp def ko ci. Loolu sori na loolu ci loolu. Gis nga jigéen su bëggee loolu góor dina def tuuba du dépense lu bari, ndax buñ ko waxee somme sax dina fexe ba wàcce ko bu baax a baax a baax, ndax li muy waaj a def mooy dafa bëgg defar àddunaam ak waa jooju. Kooku yoonam nekkul ci li nit ñi di xalaat, ndax ëllëgam lay xool. Su fekkee ni danga yaakaar ni damay fen, xool leen ñi nga xam ne joxoon leen dot bu bëree bëri, fan la ñu mujjee? Seen fëy seen sëy fan la mujjee? Ndax divorcé wuñu? Loolu ngeen war a bàyyi xel, ndaxte du question ni buñ la joxee alal lu bari mbëggeel ko noonu lay toll. Jigéen ñi naan man ki ma war a takk alal gu bari la ma war a jox, mooy jigéen ñooñu xam ne amuñu avenir. Gis nga amour bu dëggu dafa simple. Gis nga su jigéen bëggee wonewu, genre jigéen yooyu, même góor gi nga xam ne dafa bëgg a dund ak moom sax du ci du ko jox, du ko sentir ci dara. Day commencer di xalaat lan la nit ñi war a xalaat ci dundam. Pour moom li mu bëgg mooy tàq su ne pour nit ñi gis ko. Alors cofeel amul foofu. Troisième chose, foog nga bàyyi xel bu baax ci sa bopp, ndax mënoo takk jabar sécuriser ko ba kenn du am accès ci moom. Normalement noonu la war a demee, ndax boo takkee jabar war nga ko aar ba nga xam ni kenn du am accès ci moom. Waaye jamono ji ñu toll noonu la demee. Peut-être que avant ngay nekk ak moom am na yeneen góor yu daan nekk jaar ci kawam, te su fekkee ni noonu la demee kon ba tey am na ñuy jaar ci kawam, même après yow sax nit ñi dinañ continuer di jaar ci kawam. Jigéen ju infidèle, kooku dafa infidèle ca ba mu nekkee ci ndayam. Su la jigéen di faral di wax ni bi ma nekkee sama yaay dama réglé, dama yaru, mais bi ma duggee ci yow laa commencé nga yàq ma, ma infidèle, régleetu ma, su ma yàqoo yow la, kooku day fen, ndax noonu mu mel noonu la menoon avant ngay dugg ci moom. Te it même bis bu divorcé sax noonu lay continuer di mel. Sëy mënul soppi nature jigéen. Gis nga su jigéen amee habitude di génn ak ay góor yu bari, 3 ba 4 ba 5 même, du question ni takk nga ko day arrêté, déedéet, day continuer di mel ni mu doon mel. Sëy du changer nature jigéen. Ñett yi nag moom laa leen jox tey jii, ngeen bàyyi ci xel pour réussir.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, yéen samay soppe, yéen ñi nga xam ne saa su ne yéen a may topp, lépp lu ma def ngeen bëgg ko. Bu fekkee ni yaa ngi may suivre ci samay page Facebook, ma lay ñaan nga dem ci YouTube bi, dem ci TikTok bi. Maa ngi ci Maître Maimouna Show, ñett yépp Maître Maimouna Show la. Fexe leen abonné bi yokk ngir sunu jigéen yi, sunu rakk yi, sunu cousine yi mën a soppeeku. Man seen xarit, seen mag, seen rakk, jaajëf.